CFA Jaxaw, Biram Ndok Saare. Waaw, lambu Diouroup la. CFA Jaxaw, Biram Ndok Saare. CFA, Biram. Waaw. Waaw, Biram da nga jël avertissement. Man lii laa nangu ci lamb. Sànq dañoo boole Yékini Djilass ak Cheikh Ndok Djilass, boole waat nañ CFA ak Biram Ndok Saare. Waaw, lii laa nangu ci lamb. Métti na nag, waaye man ci lii laa d'accord. Waaw, ñaari mbër dëkk dëkk ngeen di teel a boole moo gën nga bàyyi la ba keroog ba ñu taxaw final, amateur leen di jëpp. CFA, Biram Ndok Saare. Deuxième avertissement pour Biram Ndok Saare, mbaa nga naan Biram Jaxaw. Waaw, gaa jëlu tirage normal de. Ndeysaan, daje naa boole génne kenn ki, bàyyi kenn ki.
Allo.
Biram Ndok Saare mbaa nga naan Biram Jaxaw ak CFA Jaxaw.
Animatrice.
Du la fa xaar, day arrêté combat bi, day disqualifié Biram. Biram da ngay jël troisième avertissement, dañ lay disqualifié. Waaw, disqualification. CFA Jaxaw jël na Biram Ndok Saare par décision arbitre.
Leye koy andaame koy a toqale xana mel lool e comme ino saate fe itam o nananga i mbakna njom refe pour na xeɗa meen wiin maafri ke.
Ndeysaan, waa dëkk bi loolu la ñuy wax.
A sitira ba mbad final, o kiin a ɓisida ka no sitir. Kon koy nuun pir ke wiin we a anda nuun. Aca animatrice, tambour major.